Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu waxtaan yi ñuy faral di def ak yéen, mu jëm ci lu yitteel réew mi, muy élection yooyu nga xam ne ñu ngi ko dëgmal. 6 weer lañ leen waxoon, waaye fi mu ne nii matatul ñeent wala boog ca lay yem képp. Ñu war ko waxtaane it nag, ndax mbir yu demee noonu dara ëpp leen importance ci histoire réew. Réew moo gis fal ga ak folli ga nga xam ni moom la citoyen yi am sañ-sañu def, saa yu accès waxtaane ko dafa war, jaadu na, jekk na, ndax kenn ku ci nekk xam lan moo war a doon sa taxawaay ca loola. Duñu tàmbali nag suñu waxtaanu tey te massawuñu Sénégal, massawuñu àddina, massawuñu umma islamiya ci suñu benn mbokk moo xam ne mii moo fi dëddoo ayu bés bii weesu, ñu koy wax soxna Zeynab Fall. Man miinuma ko, wax dëgg Yàlla, musuma jaxasoog moom, musuma ko sax gis ci jëmmam. Gis naa nag ay waxtaanam yu bare yu muy def, yëg itam taxawaayam boo xam ne bii du benn at, du ñaari at, at yu yàgg yàgg la yoo xam ne yii taxawaay bi mu taxawee daal mooy luy suqali lislaam, luy dundal lislaam, luy aar lislaam, luy sàmm lislaam. Kooku daal dañ ko waroon a defal moom ci boppam waxtaanu boppam boo xam ne bii dañ ko yëkkati nag, maanaam érigé ko exemple ci ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo fi nekk ci réew mi di liggéey ngir lislaam, érigé ko exemple tamit pour jigéen ñi. Waaye ñu ngi koy massawu ay bokkam, di ko massawu ay dëkkandoom, di ko massawu ñi nga xam ne ñi lislaam yitteel na leen, ngor yitteel na leen, jom yitteel na leen. Yal na suñu borom teeru ko ca Firdaws, yal na suñu borom wuutu ko ci njabootam, yal na suñu borom bàyyi leen ak barke ba te jox leen xolu muñ. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom, yal na dajeek ngërëmam fee mu jëm, yal na ko gënal fii mu jóge. Bu ko defee nag, ñu ñëw ci li nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane tey, muy wayjur yi nga xam ni war nañu yel dellu ñaax seeni doom yi nga xam ni ñoom mooy seen njaboot, doom yi, jarbaat yi, rakk yi ak ñépp ñi nga xam ne dañoo nekk ci sa biir kër, warloo nga ak ñoom leeral fii ak mbir yooyu di agsi. Bés bu ne, ayu bés bu ne, war nga leen di dajale, di leen yee, di leen xamal fan la ñu war a tàmbalee, fan la ñu war a yem. Loolu tubaab di wax, la ci ëpp doole sax mooy la limite à ne pas franchir. War nañ leen a rëddal rëdd boo xam ne bii xamal leen ne leen lii daal du lu ñu war a wax, lii du lu ñu war a jëf. Xamal leen tam lan mooy seen rôle ci biir mbir moomu. Ndax nag ay ndaw doole la ñuy bari ak fit, waaye léeg-léeg xel ma ak dal ga nga xam ni moom la laaj ngir ñu mën a jànkonteeg mbir génn ca te duñ ca loru, duñ ca lore, loolu yombul ci ndaw. Bu ko defee nag, ngeen xam ni ñii nga xam ne ñooy xëccoo réew mi di ko jongante, ñoom li leen yitteel fi mu ne nii mooy dem toog ca siis ba rek. Ñi féete ndeyjoor ak ñi féete càmmooñ nag, kenn ku ci ne sa yitte principal yitte mooy fexe ba dem toog foofa. Su ko defee nag, ñu jël nag c'est ay doomi jàmbur, def leen ay nervi, dégg nga, di leen jëfandikoo ci loo xam ne lii Yàlla gërëmu ko, lislaam gërëmu ko, ngor gi gërëmu ko, réew mi gërëmu ko. Ndax nag dajale ay xale di leen ñu lay jàppale ci lu mel na masalan lii ñu jóge nii, ŋàbb seeni këyit di wër ay kër di wut ay signature, loolu lu baax la, lu rafet la. Ak leneen lu ni mel, organiser loo xam ne lii dañuy tax daje fa waxtaan, kenn ku ci nekk sottante sa xalaat ak say moroom, loolu yépp yu mën a nekk la te mëneesu la wut dara te jaarul yoon woowu. Waaye jël doomu jàmbur jox ko ay tag muy dem di tage miiru jàmbur yi, wala nga jox ko jaasi muy gor nit ñi, wala nga jox ko yat muy xaañ nit ñi, wala nga jox ko fital muy jam nit ñi, wala nga jox ko marto muy xaañe, loolu jekkul ci ki koy def, waaye ki nga xam ni moom lañ koy def loot jekkul ci moom. Ñu waxtaan ceeg suñuy doom yi, ndax nag coow lee bari rek, waaye ñii nga xam ne ñoo seq langue politique gi, gisu leen daanaka kenn koo xam ni kii boo xoolee ndeyjooram wala càmmoñam gis fa doomam wala jarbaatam wala mbokk jegeñaaleem. Seen doom yaa nga ca bitim réew di jàng, kon nag yeewu leen. Seen doom yaa nga ca bitim réew di jàng, université yi gën a baax fa lañ leen yóbbu. Ñu jël yéen seeni doom di leen dugal ci ay plan ak i jëf yoo xam ne yi su ëllëgee lam leen di jural mooy buy taxaw ci kanamu juge ba kenn du ko fa wettali, buy dugg kaso mën naa am boolub ceeb sax duñ la ko fa yónnee. Loolu nag Bokkul ci yeewu, bokkul ci muus. Ci lan? Ay 500, ay 1000, ay carte crédit yoo xam ne yi amul benn njëriñ. Kooku warul leen a nangu seeni doom di ko def, warul leen a nangu tam ay nit nekk ci réew mi di ko defloo ay gune. Ca koñ ba nga dëkk, boo gisee ku ko fay defloo ay gune, taxawal temm ci loolu dakk. Parents yi, na ngeen constituer ay comité de veille. Politiciens yi nga xam ne ñoo ne ca quartier ba, bu ñu bëggee defloo xale yi façon bu mel noonu, ngeen taxaw temm ci mu bañ a am, parce que nag la cay tooy ci gune yi lay jugee, la cay tooy ci gune yi lay jugee. Ñu ñëw ci politiciens yi, ñoom ci seen bopp ñu bàyyi xel ci yu ñaaw yi ñu commencé, saagante, ŋàññante, dugg ci vie privée doomu aadama, di ci jéem a lox mboot yoo xam ne yii amul. Bu amul nga sosal ko. Nañu xoolaat suñu bopp. Duñu ay bàyyi ma, duñu ay mala, ay nit lañ. Li ci topp mooy Sénégal day réew mu xat lool lool lool, daanaka kenn ku ne di sa mbokku moroom. Nañu rafetal nekkin wi te bàyyi yu ñaaw yi. Kii daal mi ngi may tàmbalee xatal, mi ngi may tàmbalee sonal, nga tàmbali koy sosal, di ko waxal yu ñaaw. Ko waxal lu ñaaw xam na lum la waxal. Fii Sénégal jëkka yeewoo fi ne, waaye koo ku ne xam na la sa moroom di fanaane. Nañu suturaalante, rafetal kàddu yi. Koo fi saaga dana fayu, koo fi sosal mu sosal la, koo fi waxal lu bon mu sullil la say mbóot. Fii kenn intègre fi à 100%. Fii soo ko def, soo ko defeet, sa ndey a ngi ci wet gi, wala sa baay, wala say maam, wala say doom, wala say jarbaat, ku ne am nga loo xam ne lii ci sa biir vie privée bëgguloo nit ñi xam ko. Kon nañ ko rafetal. Ñu ñëw ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite ay mbooloo, ñu mën a wax sax kilifa diine. Ñoom nañu wax ak seeni dongo, wax ak ñi leen déggal. Su ma waxee duñ ma dégg, loolu ci yonent bi la tàmbalee wala yonent yi jiitu woon. Loo xam ni boo ko waxee duñ ko def, wërta tee nga wax ko. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Loolu la suñu borom waxoon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yow fàttali leen, yow fàttali leen, yow daal fàttali dong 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 mooy sa rôle. Amoo benn saytara ci ñoom, sañ-sañu forcé leen def, waaye waxal rek. Bu ko defee su ëllëgee nga ragg sa der. Waaye xam nga lii nekk ci internet bi, boo posté benn vidéo wala nga bind benn article wala nga def leneen lu ni mel, nit ñi seen commentaire yi tàmbali. Koo ci tudd sëriñam mu tegal la ca loo xam ne lii weñ wu ca tag dee. Moom bu amee ay mbokk, mbokk ya saaga sa sëriñ, muy histoire. Foofu lañ jëm de, foofu la ñu jëm, foofu lañ jëm. Kon sëriñ bu ci bëggul ku la saaga, waxal ak say dongo, ñoom ñoo lay saagalu, ñoom ñoo lay wax lu bon. Parce que nit ki def vidéo wala son, mais su fekkee ne li mu wax wérul, am nga yoon woo mën a jaar, waxal tontu ko, wala nga wut ku la waxal mu tontu ko fa mu jaar moom, su dee vidéo la wala muy bind. Su dee la mu wax wérul, porté ko plainte, ngeen dem ci yoon, yoon a ngi fi te dana doxal. Waaye nga wut say mercenaire ñu dugg ci biir internet di tagg nit ñi ay saaga. Nit ñi am nañuy mbokk di te saaga moom ku ne xam nga nuñ koy defee. Kon nag bugg leen ku leen wax lu ñaaw. Fii laa dégg ñu ne sax am na ay kilifa yu yéeg ne nañu contrôler internet bi. Kenn du ko contrôler, kenn du ko contrôler, parce que fii débordement yi c'est de tout côté. Ñépp ñoo fi def lu ñaaw. Koo fi tudd artiste am ay saaga na tulleeg màlle, koo fi tudd politicien am ay saaga, koo fi tudd sëriñam ay saaga. Saaga yi nag moom koo fi gis am nay frère ak i sœur ak i cousin ak i proche ak i xarit ak i am di jàmm. Am ñoo xam ne sax xamuñu la ca Aadama ak Awa. Ñooñu soo ko saagaa, ñooña saagaal la. Te réew mi nag foofu lañ jëm. Ñu dem nag ba saaga yooyu dépassé, parce que bu ñu découvrir ki ko def, mën nañ ko faa fekk jëlal ko ay yat. Réew mi bain de sang ci lañ jëm su fekkee ne lii teelu ñu ko freiné. Te ñi ko mën a freiné mooy ñi nga xam ne lu mu gàtt-gàtt mën ngaa taxaw ni man dey képp koo xam ne kii wax na ci man lu mu wër te wax, na indi preuve. Su ko indiwul danaa ko yóbbu ci yoon. Su ngeen demee ci yoon, yoon dana ko àtte. Wala nga muñ loo say dongo soo ko mënee muñ. Waaye ku ma tudd saaga leen ko, ku ma tudd wax leen ko nangam, loolu du doxalum réew de, doxalul am réew.
Bi ci topp mooy kilifa it day éviter di wax loo xam ne lii ay gune yu ndaw dañ koy jàpp di wetti di sànni ca àll ba. Ay gune, waxuma la ay doom, ay sët ki sëtaat. Gis naa fi ay jeunes yoo xam ne yi matuñu sax 18 ans wala 20 ans. Kilifa wax ñu génn def seen vidéo di ko wetti di sànni ca àll ba. Loolu kilifa war na ko weesale boppam, parce que nag musiba la cim réew, fa ñu jëm baaxul. Ñun, man personnellement, vidéo bu ngeen gis ma def ko, leeral laa ci jublu. Man duma dingat nit, duma weddi nit, waaye waxoon naa leen fi nag ne leen ku wax lu jëm ci lislaam, ku wax lu jëm ci suñu xeet wi, askan wi Sénégal, ku wax lu jëm ci ngor gi, jikko yi, kooku noo mën a def danaa la ci laaj wala ma tontu la ca. Su say ñoñ gisee ne dama laa attaqué, man taluma attaque, taluma ko. Su dee dañoo jàpp ne itam dama lay jéem a doyadal, xamuma doyadal, munuma ko. Te it nag nit doomu aadama nan la mën a wàcceeku yéeg? Wa man yurid kawna ma alaahu munsafilan fa laysa yuxfi lazi yubdihi ixfaahu. Nee na ki nga xam ni kii da nga koo bëgg rëppeel, su fekkee ne yow yaa koy wuta rëppeel, rëppeel googu nga koy seeta rëppeel faf moom day doon ak yëkkatiku ci moom. Wa man yurid kawna ma yuxfihi za alanin fa laysa yubdi yulinu ma yuxfihi ibdaahu. Mu ne kon safaan baat mooy loolu. Nit ki daal boo ko bëggee feeñal te moom Yàlla namul ci moom feeñ, yow jàppal ne da ngeen di ànd yaag moom sax nëbbu faf. Kon nag ñun xamuñu iñaan, ndax booy iñaan da ngay iñaane koo xam ni kii la mu yor bëgg nga ko. Man nit yoru fi lu ma bëgg, nit yoru fi lu ma bëgg, nit yoru fi lu ma bëgg. Loo xam ne lii daal jaral na ma ma lay iñaane ba ngay wax may damm say wax wala ma koy jéem a bittër ñi. Déedéet, dañoo bokk réew mi. Boo xasee ba ubbi sa gémmiñ di wax, da ngay nangu nag ne nit ñi am nañu droit tontu la ca loola, am nañu droit it ne la lii nga wax foo ko jële. Léegi nag sa njaboot, say dongo wala say doom wala say partisan génn di saaga nit ñi, nit ñi mën nañu saaga, nit ñi mën nañu saaga. Ku saaga nit ñi danañ la saaga. Te xam nga kilifa toll ci daraja benn bi, ay gune génn ci net bi di bind ay kàddu yu ci ñaaw di ko teg ci sa der, loolu nag da nga ko war a moytale sa bopp, parce que loolu weesu na darajay nit ku doyee di sax, waxuma la ak nit koo xam ni kii da ngaa représenté lu rëy ci biir réew mi nga xam ni fa nga nekk. Nañ def attention, dérive yi fa mu jëm baaxul. Bërki démb, yal na ko suñu borom yërëm te yéexeñu, yal na ko suñu borom yërëm te yéexeñu, yal na ko suñu borom yërëm te yéexeñu. Beneen jigéen tamit bakkanam des na ci, ñi ngi koy leerlu, xamaguñu sax lu mu doon, waaye ku ñuy wax Mariama Sagna, bërki démb dimanche lañ ko faat fii ci Ndakaaru, mu jóge ci benn meeting. Looloo tax dendale ga ñu naan mit politique la du politique. Lu mën a xew mooy deret ji tàmbali naa tuuru, deret ji tàmbali naa tuuru. Nañu taxaw ci wax ci nit ñi ñu réglé, parce que nag fii koo fi dóor ay am nay mbokk danañu jóg, koo fi saaga am nay mbokk, mbokk yi danañ la saaga. Te saagante bi fa mu jëm du baax, fa mu jëm du baax. Réglé leen seen njaboot yii nga xam ne ñoo leen yaakaar wala ñi ngeen yilif. Parents yi wax ak seeni doom, politiciens yi wax ak seeni partisans, sëriñ si wax ak seeni dongo. Loolooy maye jàmm ci réew mi. Fii kat li nit ñi di def ñëpp mën nañ ko wut ay mercenaires jox leen crédit ñu dugg ci internet di saaga, ku ne mën nga ko. Waxuma la nag mercenaire, waaye ku ne am nga doom, am nga jarbaat, am ngay frère, am ngay cousin, am ngay dëkkandoo, am nga it ñoo xam ne li ngay wax sax neex na leen. Waaw, léegi nag bu ñu tàmbalee nag foofa saagante ba nag fa ñu jëm baaxul. Te réew mi nag lu fiy xew waa réew mi xam nañ ko, taxaw leen ci mu dakk wala boog fa ñu jëm baaxul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.